Vieux, bu ñu jógee si loolu, dañuy ñëw ci li ma la bëgg a laaj mooy est-ce que yaa ngi gis sa bopp ci fi nga xamante ne mooy SODAV?
SODAV, man SODAV sax dama koy gëj a dégg, man tur bi laay gëj a dégg, parce que pour man tamit xaw ma ñi ngi liggéey, xaw ma liggéey ñu, mais pour man war nañ gën a dolli. Dolli bi mooy bul toog fi nga toog rek naan nit ñee war a ñëw, yow da ngay fekk yi nit ñi, parce que tamit man mënuma toog ay years yoo xam ne peut-être musuma gis ni SODAV lii la ma apporteel, mooy continuer di topp SODAV. Pour man yow mi yaa war a dem vers artistes yi pour xamal leen lii yéen a ko moom, ñëw leen di ko jël, wala lii yéen a ko moom, ñëw leen di ko fi dugal, ñu xam ni SODAV am na fu mu ñu taxaw quoi. Mais SODAV moom, bon, ah man de wax dëgg Yàlla mënuma la wax sax fii la ne ah seen bureau. Benn yoon daal laa ci mës a gis ñu ñëw Thiès di def benn pré-adhésion, defe naa ñu nekk si ñëw, ñun ñëpp joxe suñuy tur et tout, suñuy coordonnées, mujjul fenn, jotuñu appel du dara loo xam ne wala soit da ngeen war a jaaraat fii. Kon xaw ma SODAV bon lan mooy liggéeyam quoi. Man bëgg naa ko xam quoi, en tant que acteur dëkk Sénégal aussi, bu dee am naa fa wàll war bëgg naa xam quoi SODAV lan moo tax a jóg si ñun quoi.
Donc Vieux, kon yow mën nañ ne mosoo fayeeku SODAV.
Ah, ñoom dañuy fay.
Vieux, artiste bu nekk dafa day fayeeku SODAV.
Non, man mosuma fayeeku SODAV de, wax dëgg Yàlla. Déggoo ma la, daje boobu laa njëkk a daje ak ñoom, ci laa mujjee daje ak ñoom. Te pour man nit ki tamit boo ko wooloo mu bindu ba pare, war nga ko woo. Ku la jox koroneem kay amul lu dul toog déglu la. Ah, maa ngi toog di leen déglu. Man de wax dëgg Yàlla mosuma lekk xaalis SODAV. Xaw ma ba bu dee am naa xaalis it, ah nañ ma ko yónnee rek wala ñu woo ma.
Bëgg nga lu yomb de, toog fi nga toog naan nañ ma ko yónnee.
Wala ñu woo ma. Ah mais sama numéro ngi fa.
Waaw, d'accord, mais tey par exemple tey li nga xam ne tey yaa ko moom, sa àq la ak sa yelleef, yow yaa ko moom, sa liggéey la, sa ñaq la, tey mu ngi tëdd SODAV. Tey par exemple tey bu ma la nee tey force Covid bi génne woon nañu fond, jotoon nga ci wala yow jotoo?
Mooy liñ tas ci artistes yi. Waaye loolu ban fond la? Loolu daa mat dara, loolu daa mat a añ. Waaye nañu wax dëgg tamit, bu dee loolu mooy dimbali artistes yi, dimbali wunu artistes yi, parce que joxe wuñ fi dara lu mat añ. Parce que munoo jël raison lëmm di leen jox loo xam ne bu ñu séddoowee ay lan nañu am lu kenn xaw ay 12 500 ak ay 30 000. Ñun suñu àq weesu na loolu, li ñuy def ci askan bi weesu na loolu. Ñun ay kër ak oto saw ñun dañ koo teg à côté quoi, parce que bon ñu ngi siy sant Yàlla quoi, wax dëgg Yàlla jooyuñu ko peut-être bon waaw xaw na doy waar si benn côté, mais ñu ngi sant Yàlla si côté boobu. Mais nan ñu jox lu ñu moom quoi pour man. Mais du affaire boobu noonu nga xam ne da nga koy génnee rek, feebar am na nga ne da nga koy tas si gars yi pour tëj seen gémmiñ. Non, non, ñun dañuy wax ba suba fi nga gis ñu suñ bopp, ku taxaw nee ñu waxal ci lii, ñu wax ci lii. Loolu mënul dara si gars yi. Gars yi ba nu xëyee la jeex, fañ toog la jeex, ku si ne ba nga jotee sa wàll matul dara, loolu dimbaliwul kenn.
Est-ce que yëg nga ne instant bi Macky Sall dafa jël dogal pour auditer li nga xam ne mooy SODAV, dañ leen war a auditer, est-ce que yëg nga loolu?
Affaire bi du ay affaire de auditer pour man. Affaire bi lan la créer, lan la gars yi mën a nekk pour li ñu nekk gën a avancer. Pour man loolu mooy kii bi quoi. Mais audit Sénégal ku ne dégg na ko fi. Yaa lekk lii fu mu jaar nga ne fii la jaar, fee la jaar, ñu ne loolu dëgg la. Yaa lekk lii fu mu jaar nga ne fee la jaar, fii la jaar, ñu ne non, dax taxawal kii dañ ko teg ne à côté, tëj la tuuti génnee la. Looloo fi am pour man. Audité bi ñuy def ni, ah waaw, peut-être tamit am na lu mu ci bëgg a xool wala lu mu ci bëgg a xam, mais pour man mun nañ nekk ci beneen monde bu dul loolu quoi. Ay taxaw fii di audité, bu jaaroon yoon dëgg rek audit bi du ku ne da ngay def rapport rek envoyé mu jeex tàkk, ñu xam ne nii la demee, ñëpp comprendre. Mais pourquoi auditer? Lu jaaru yoon nañuy auditer wala lu jaar yoon?
Yaakaar naa lu ñu soupçonné la ñuy auditer.
Kon jeex na, kon nañu xool leneen fu audit am daal, nañ ko dëpp di ko ubbi leneen xool ko quoi.
Parce que dañuy wax ne aussi am na ay artistes yoo xam ne leb nañ fa ay xaalis yu bëri, ay musiciens yoo xam ne leb nañ fa xaalis yu bëri lu tolloo si ay millions. Yow leboo fa yow?
Lebu ma woo, yaa ma ko wax de. Man kay damay waaye jóg nii sax dem lebi kon.
Ndax ñu lebal la?
Non, damay lebi te man moo lebee kees bi laay leb de. Man lebu ma ay 1 million, 2 millions de, non. Ah mais am na ñu jot a dem, ñooñ dañ jël li ñu moom, man damay jël li ma moom, damay dem leb kees bi. Àdduna mu solo, faj ci sama soxla.
D'accord Vieux, kon nag bu ñu jógee si loolu dañuy ñëw tuuti ci actualité. Vieux, ngay ndaw nekk ci réew mi di tam koo xam ne xëy na boo waxee nit ñi déglu la.
Am nga ay fans et tout ñoo xam ne dañ lay déglu. Ñu gis ne jamono ji jeunesse bi doy na waar, la bëjoon a jaxasoo na. Ñu fiy dégg lu nekk, di dégg ay mariage góor jigéen ci réew mi mel ni Sénégal, xam nga yu mel noonu, di dégg jeunes yi di def du n'importe quoi yoo xam ne vraiment xamuñu ko woon, ñun tàmmuñu woon di ko gis suñu réew, mu bëgg fi commencé bëri. Tey en tant que artiste, tey lan nga si wax?
Ah, nit ku ne def li nga war a def rek, parce que tey su ma bëggee dugg ci cadre bi nga wax léegi rek, xam nga rek damay tëj sam bopp ci yu bëri, parce que dëgg la bu ñu waxee nit ñi déglu nu, mais tamit du lu ñu neex wax wala fu ñu neex taxaw wax, parce que dañu am ay fans yoo xam ne peut-être ñii ñi ngi ci côté bi, ñii ñi ngi ci côté bee, ñee ñi ngi fële. Comme bu ñuy wax dañuy wax lépp, bu ñuy wax dañuy jël wax yëpp tënk ko ci ku ne na nga nekk ci loo xam ne moom mooy doxal sa réew.
Dangaa bëgg a wax nga am ay fans góor jigéen?
Waaw, maa ko wax.
Fii da nga am fans góor jigéen.
Ak yeneen ak yeneen, mais lu may wax daal mooy góor jigéen.
Doo si wax yow.
Góor jigéen daa tax ngay bon.
Góor jigéen taxul bon.
Lan moo tax ngay bon? Waaye yow fii dëkk bi fii yi fi gën a garaaw mi ngi fi.
Comme la Góor jigéen daa am lu ko gën a garaaw.
Leneen ak leneen. Man sama yoon new ci de, mais xam naa ni.
Yow kay sa yoon a ngi ci. Yow mi da nga am ay fans góor jigéen, yow sa yoon a ngi ci. Ah waaw, fans lesbi.
Mère yeeg paa yeeg ñëpp ci biir.
Lesbienne yi nag.
Mais man toppeewu ma leen ñoom li ñu doon, parce que nit tamit pour man ñun dañ toog ci position boo xam ne nit nu mu mën a ñëwee rek da nga koy accepter, mais taxul ma doon ko wala taxul ma def ko wala taxul ma mel ko, mais du ma doo ñëw ma daw la, parce que doomu aadama nga, doomu aadama laa. Peut-être yaa maa ngi def ci yow loo xam ne peut-être yow doon ko xam mi sa mii ne sa xool et tout. Kon donc munuma lu dul nee la lu waaye mënti ne moo ak lu mu mënti doon, yaa ko opté pour doon ko wala pour def ko. Seetal loo xam ne peut-être sénégalais yëpp dinañ ci kontaan wala dina doxal sa réew kanam. Man si loolu laa nekk quoi, mais pas que ni damay jëlee kii fii yóbbu ko fële wala jëlee kii yóbbu fële.
Mais vieux, xam nga tey bu nekkee da nga ne tey yow jullit nga, n'est-ce pas? Góor jigéen ñu wax ne dafa araam la, tey góor jigéen bu dawee wut si la yow, ban réaction ngay am sa fans?
Waaye déggoo lu ma la ne, dama koy accolade.
Accolade góor jigéen?
Waaw, parce que xam nga lu tax? Musuma dox fekk ñu tëdd ci kawam, wala musuma dox fekk mu tëdd ci kaw moroomu góoram, musuma sa dox wala dugg këram ñu naan ma kii nii la mel wala kenn nee la mel. Kon donc bu ñëwee daw song ma, dama koy accolade, ñu taxaw waxtaan. Su ma xoolee na yaay kan, man it ma xam fan laa mën a yem ak yow, parce que nit ki tamit du ñëw rek nga rejeté ko te xamoo mooy kan. Est-ce que man neew ma ci lu gën a garaaw ñoom luñ ne? Est-ce que yow nekkoo si ñoom lu gën a doy waar? Mais nit ku ne daal looy def na nga ci am sutura quoi. Man loolu laay wax, parce que ñun it mooy li ma ñun waruñu daw kenn. Ñun moom poubelle lañu rek, xottu kaas à jeter, sachet ndox, yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñuy sànni si poubelle bëri na, yi baax na, yee bon na. Kon donc dañuy jël lépp rek dem yóbbu ko fañ ko war a yóbbu, ñëwaat taxawaat. Loolu la rek, mais du caagi ni loolu la ñu mel wala dañ leen di encourager wala dara. Non, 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 encourager wuñu kenn ci lu bon, encourager wuñu kenn ci loo xam ne àdduna dalay ŋàññ wala soit ku la gis du la ci naw. Non, non, lu waaye mën a ne na ko xoolaat te jëf ci lu mu war a jëf daal. Waaw. Yéen ñëpp jàmm moo am solo, parce que nit bañ na fi nekku na am ñoom duñ góor jigéen te dañu soxor. Seen xol yi boo ko ubbee doo ci fekk lu baax, duñu wax lu baax, duñu dox ci lu baax. Nga gis góor jigéen boo xamee, maa ngi jégalu sax ci tur bi nu ma ciy waxee tout le temps, que mi ngi foo xamee ñëpp a ko naw, mi ngi wax lu baax, mi ngi def lu baax.
Góor jigéen naw.
Barki Serigne Touba am na.
Góor jigéen moom kenn mënu koo naw.
Ma ne góor ji am na ñooñu ñi ngi si koñ yoo xam ne billaay wallaay ñi ngi fay def loo xam ne ñoo ñaka doonul defuñu ko te ñoo leen ëpp moyen ci côté yooyu. Kon kooku la muy def noonu peut-être nit ñee ko ñaawal, mais boo bëggee gis lu rafet di nga gis lu rafet. Àdduna moo toj rek, nañu àndandoo ak moom toj rek, lu waaye nee rek ñu bala ca te dooleel la rek, àdduna am solo. Man moom fa laa tool, man nekkuma fi léegi di critiquer kenn, sama yoon new si bagage yu bëri. Waaw, man daan askan bi bég rek kontaan. Waaw.
No comment, dégg ngeen li fi wax, awma ci commentaire.
Ay boo leen fii génnee Sénégal dina des ñetti nit de.
Boo leen fi génnee?
Sénégal ñetti nit lay des.
Boo fi génnee
Ñi gaa yi boole noonu ñëpp ne baaxuñu, teg leen ne.
Jigéen yeeg lesbienne.
Barke Serigne Bamba, boo leen génnee ñetti nit ay des Sénégal.
Ah, kon nag moom fi mu ne nii moom.
Moom Sénégal pourri na.
Nañ ko di dox te xamoo ko. Yow romb nga ñu bëri, peut-être ñu yoon te nga ñoom accolade ñoom te xamoo ni moom lañ doon wala déet. Kon bul juger nit te fekkoo ko ci. Ah, man xanaa ma fekk la ci. Boobaa nag am naa droit nee la carrément joo danga may bëggee, dëgg la, neew ma la bu ma seetaan, continuer di ma seetaan, di bég di ree, mais bul jaar nii ak man wala bul jaar nee ak man, nañ jaar nii. Am naa si droit quoi.
Ayca, kon nag Vieux, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, ndax fi mu toll nii xam naa ne moom waxtu bi xoj nañu.
Fan la la xoj? Ginnaaw wala kanam? Moytul ma xoju ginnaaw de. Yee, booboo gën a metti ci xeex, xoju ginnaaw waaw.
Mbaa dañ la ko mës a def?
Non, dama ko mës a def sama nijaay Diop Fall. Xoju ginnaaw nii du xam fu mu jëm, lépp ci kanam lay nekk, ginnaaw gi ngay roqos rek ba mu saf saap. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal site internet bi tamit mu gën a dem ci kanam, dem gën a dem ci kaw, bokk ci site internet yu gën a rëy ci Sénégal, gën a ngand, gën a pata, gën a dëx site internet boo xam ne peut àdduna ñëpp ñëpp a koy suivre. Waaw, di ñaanal tamit, di delluwaat foofu nag, parce que tamit ñooñu ci askan bi la ñu bokk te tout le temps dañuy jot seeni message quoi. Kii kay, est-ce que lekkul ay faaru mbaam? Faaru mbaam boo ko ndékkee wala nga añee ko, nelaw rek ngay def. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di jógee woo di dellu fi ma jógee ci hôpital yi, ñaanal leen jàmm ci prison yi, ñi ci kër yi, ñiy dox, di ñaanal ñëpp jàmm, di béggewaat samay fans, di leen bu baax, di leen ne Vieux moo ngi nii, mi ngi ci jàmm. Gëj ngeen ko gis côté Tabaski ba tey, mais musul bàyyi te du mës a bàyyi, parce que xam na li muy def ci yéen, parce que tout le temps maa ngi jot ay écho et tout. Di leen ne ñi ngi ci yoon bi, daa am lu téye dëkk bi rek, te bis bu libre rek ba nu am liberté def lu ñu neex wala jaar fu ñu neex rek, di ngeen ñu gisaat bu baax ci yu bëri.